Nga xamante ne bii moom laa dalal na tey nag moom mooy Samba Nguer. En tout cas, bu amee message, man de j'adorais quand même, doon naa adoré ngeen ànd ci jàmm. Su ma daan dégg jàmbaar yooyu nga xam ne ñoo nekkoon ci panel yooyu, vraiment ni ñu doon bëggee mbir mi leer, parce que bëgg mbir mi leer tax na ba dañ daan xëy rek tudd benn nit wala. Je me rappelle quand même, mës nañ ma woo xaaju guddi, daa am benn nit bu ma woo, benn artiste di jooy ne dañ ko ci tuumaal, dañ ko ci tudd. C'est vrai que tudd nañ ku ne, mais ñenn ñi nga xamante ne bi dañoo bëggoon mbir mi leer, jaar nañu fu ne, jaar nañu fu ne. Tey bon, c'est dommage que ngeen réeroo comme ça, mais Samba, yow mission la ci yow nga dajalewaat la grande famille quand même, ñi nga xamante ne bi sincère nañu et puis bëggoon nañu Aziz Dabala am justice. Est-ce que yaa ngi ci loolu?
Waaw, am na ci panel bi ay nit yoo xam ne ay nit ñu baax lañu, nit ñu correct lañu, am nañu xel mu rafet.
Mais du ñëpp am nañu ànd ak après Samba kële ambassadeur.
Nit melul ni mu waxee, ni mu jëfee la mel. Fu ñu doy waar nekk am na ñu baax, comprendre nga. Tey am na ci ñoo xamante ni barki Seydina Mohamed dañoo sonn ci mbirum Aziz, comme maire bi, maman Ndeye Ami. Khady Faye, koo xamante ni lu ne dégg na ko ci deewu Aziz Dabala bi, misul gis Aziz.
Ndeysaan.
Dafa ñëwoon ak grand cœur am rek di dimbali famille bi.
Ndeysaan, Khady Faye.
Dem nañ sax ba di ci tudd ay affaires yoo xamante ni. Mais xoolal yooyu.
Wallaay ndeysaan.
Mais duñ la wax da nga mën a ataaya nga bëgg a jël sa tànk yi ne da nga koy fuuralee, mënul ne.
Wallaay.
Terewuñu kenn moo analyser, mais da nga koy teg ci xam-xam. Da nga koy teg ci xam-xam. Nga analyser, mais añ ba suur naan sa ataaya ñëw di wax wax yoo xam ne man wéet di wéetaliku laa ko gisee. Wéet di wéetaliku. Quant à moom ay keneen ki ñuy wax ambassadeur, moom na continuer parce que amatul crédibilité.
D'accord.
Ok.
Mais Samba Nguer, yow audio bi ñu dégg, Papa Sané, bëgg naa ñu bàyyi ci xel audio bi nga xamante ne bi déggoon nañ ko, Aziz di ko yónnee Aïda. Audio boobu yow dañ la ci tudd, Aziz di wax naan ko dem jëlal, maa ngi lay woo ba sonn, mais jëlal 45 000 nga joxal ma ko Samba Nguer, nga jël 15 000, maa ngi lay yónnee 60 000, jëlal 45 000 nga joxal ma ko Samba Nguer, nga jël 15 000. Aziz di wax loolu ci audio boobu. Ci jamono boobu ñu ne Pape Medina moom moo yónnee xaalisu màggal. Yow xam nga Pape Medina?
Waaw, xaritu Aziz la. Xam nga mooy li ma la wax léegi, yow da ngay am xarit, yow sama gayan nga. Xaaral ma ñëw ci, gis nga Waali bii nii, booy Waali gano mi. Bi ma ko xamee ak bi mu dee matul 3 mois.
Ndeysaan.
Aziz am na ay xaritam yoo xam ni man duma leen xam.
Dëgg la.
Xam naa Pape xaritu Aziz la. Xaritam la quoi. Mais Aziz xam na diw, man damaa war a xam kooku. Non, xam naa ko parce que xaritu Aziz la.
Pape Medina.
Waaw. Daan na ne Sénégal bu ñu fekk ñu ci programme yi ñuy fecc, mu ñuy may xaalis avant muy voyage.
Kon du Pape Mbaye?
Non, non, non.
Du Mbaye.
Non, non, c'est que xam nga dëkk bi moo nakkaree waxee. Am na ñoo xamante ni liñ bëgg a dégg la ñuy dégg. Comprendre nga?
Ok.
Da ngay gis koo xamante ni li ko arrangé lay bëgg a dégg, kooku dafay naqaree expliquer. Da nga koy bàyyi mu wax ba kañ a génn ci gémmiñ gi, bu sonnee day dem nelaw yi, ndax wax ak ay jooy ak ay jàng ñoo yem, booy sonn di noppi.
Ah, c'est bien, c'est bien nga leeral ñu ne quand même Pape Medina du Pape Mbaye.
Non, dama ni la daan nañu fekk ci ay programme, xam nga wax dëgg dafa baax. Di ñu may xaalis, mais voyage na États-Unis yàgg na. Aziz ak màggal Touba dañ koy jox ay paasu màggal ci baaxaayam moom. Mu koy partagé waat, su ko neexoon téye ko, du ci jox Samba, du ci jox kenn, parce que man awma numéro Pape Medina, du ma ko woo naan ko nangam ak nangam, parce que awma numéro. Mais moom la ñuy jox ay paas, moom dafa bëggoon sax di louer bus wala car, gaa yëpp yéeg ci. Déglu ma bu baax. Léegi jox nañ ko xaalis, moom daa baax sax man di ma jox, mais man du may màggali. Man maay garder suñu kër, suñu waa kër ñu ngi may seetaan. Su may jox sa day naa ma yow maa ngi lay jox, mais doo màggali, parce que man chaque année man maay toog suñu kër.
Yaa koy garder.
Mais teewul chaque màggal bu jotee day naa ma am am di jox. Mais bi muy jox Ayda xaalis bi, daf ne ko joxal Samba 45 000 yi, Samba joxal ma ñaari booy ne ci koñ bi seen xaalis. Léegi man fi ma ko jëlee noonu ci Ayda, damaa gëstu rek yem ci booy bi ma koy jox, ma jox ko 30 000 yi ni ko demal.
Ah bon?
Mais da nga ciy dégg nit di ci wax loo xamante ni yow da ngay toog sax da ngay xam ni kii daa wéet, bëgg ku ko wéetali. Xaw ma man, xaw ma Europe dafa wéet parce que misuñu fa dem.
Parce que boobu Aziz woo na la ba ne la boole naa la ak Aïda.
Non, man la ko waroon envoyé sax, mais boobu sama Wave dafa am problème. Mu envoyé ko Aïda.
Kër yaayu Aziz ak sama kër yaay, ñaari kër moo dox suñu diggante. Bu ko joxee Aïda, day fanaan ci man. Parce que man maa ngi sama kër yaay, fa laa nekk. Damay dugg ko ñoom Aziz, te toog naa un mois du ma gis Aziz, mais dama fay dugg di seet frère am wala may ñëw foofu waxtaan, dem sama yoon. Kon am naa accès ci biir kër gi pour ñi xamul.
Ok, donc xaalis boobu noonu la demee.
Noonu la demee, te heure bu ma koy jox sa dana maa ngi lay jox, mais doo màggali, lii la may wax.
Mais kon ñiy wax ci TikTok bi Pape Medina mooy Mbaye, Pape Medina mooy Pape Mbaye, mais vraiment kon c'est le moment quoi ñëpp arrêté, parce que kii wax ne xam na Pape Medina bu baax.
Am na ñoo xamante ni liñ bëgg a dégg la ñuy dégg. Am na ñoo xam ni liñ bëgg, li leen neex la ñuy bëgg a dégg de. Man du ma fi nekk di expliquer kenn ci TikTok bi ngay kontaan ay explication yoo xamante ni da ngay juum ci benn air, ñu naan la waxoo woon lii, lee nga waxoon. Nul n'est parfait. Nit matul. Mën naa wax benn affaire juum ci benn, donte li may juum bëriwul, alhamdulilah, mais Yàlla sàkkul ku dul juum. Mais nit bu juumee ci benn wax bu tuut, non dafa wax woon lii nangam petit patata, da ngay maar ci yooyu ba TikTok bi da ngay défilé dem sa yoon, doo déglu yooyu sax.
Ok, c'est important, c'est important, bon à savoir quand même, donte kenn xamagul Pape Medina ba tey, wala moom tamit nanguwul génn, toog mi ngi toog rek ci ruxam. Mais tey leer nañu ne quand même bokkul ak ki ñu koy jaawaleel, muy ñi yu bëri di wax naan Pape Medina mooy Pape Mbaye. Pape Medina beneen nit la boo xamante ni dafa toog ci ruxam, kenn xamu ko, mais quand même xaritu Aziz la woon bu ko daan jàppale, di ko jox ay paasu màggal et tout. En tout cas Samba, loolu leer na naa ñu ngi lay gërëm bu baax a baax. Vraiment guddi na quand même. Lii rek mooy waral ni Aziz Dabala dafa soxal nit ñi. Il fait actuellement au Sénégal 0h29. Leer na ma ni ca Paris wala ca France, ca yeneen dëkk yi nekk Europe yëpp guddi na fa lool, mais ñi ngi toog malgré di seetaan. Ah, plus de 1300 personnes à regarder à temps réel. Donc da ngay xam ne kon mbiru Aziz Dabala soxal na nit ñi lool lool lool. Samba, guddi na, xam naa ni ginnaaw raay nga war a ñibbi. Ah, vraiment plaisir la ma woo la tey nga ñëw wuy si ma, parce que xam naa ne nanguloo ko site internet yu bari, ñu bari quand même ñu ngi lay woo.
Loolu kay dama ciy jéggalu sax gars yi bu baax ah.
Voilà.
Dama ciy jéggalu Bamba, ñi ma ci woo ñëpp.
Ndeysaan.
Yow affaire bi xam nga rek dafa bette quoi.
Dëgg la.
Ma ciy jéggalu site internet yëpp. Nekkul ni dama bañ a wax ci ñoom quoi, parce que ñoom dès le début ñu ngi ci woon di ci def liggéey bu am solo.
Dëgg la.
Bamba mii sax daf ma waaxu dox sama garde quoi. Léegi nag damay nuyu bu baax a baax Habib Evans, série Daba. Ah, ñoom sama xarit yi nga xamante ni ndeysaan damay toog ak ñoom, waxeel nii, defal nii, grand Frambayan, Papa Sène borom Japon, sama bébé bi, sama doom bi vie mi ngi seetaan ak yaayam Mati, maa ngi koy nuyu de passage. Maa ngi nuyu sama yaay bu baax ah, ñoom Laat Mbàkke ñëpp ñoo ngi seetaan, Fallou borom Noadi bu Abdou doomu nday Ndàgga ah. Di nuyu nag suma yaay boo xamante ni yàgg nay sonn ci mbirum Aziz, muy mama Nday Ami Xadi Fay mi nga xamante ni ndeysaan ñëpp dañ ma bàyyeek moom te comprendre luñ lan moo tax, muy nit ku baax di borom Thiès. Sànq rek mu may woo ndeysaan di ma ñaanal ak famille yëpp Thiès, ñu ngi leen di jox seen wàcc waay. Fatma Menga, Mamita sama xarit bi ah, maa ngi lay siyaare, dañuy jiboo tey suba ñu xuloo ah, di la kontaane yow bu baax Bamba ci Te ba daa bëri histoire de.
Mamita mooy nekk ci TikTok bi. Papa ma romb ko muy live, waaye moom dafa moom macha Allah derrière la.
Waay waay waay.
Alors ce fut un plaisir en tout cas, Samba Nguer. Donc ñëpp ñi nga xamante ne bi ñu ngi doon seetaan aussi à travers la diaspora sénégalaise, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Beaucoup de commentaires vraiment jëm ci Samba Nguer, Penda Konaté, Ami Ndiaye Colorado, Fatou Fall Balago, voilà, bëri na bëri na bëri na, macha Allah ñu fi nekk.